Ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw.
Souleye Gaynde. Bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di nuyu gars yi rek.
Yokkal kàddu bi.
Di nuyu ñu fi teew ñëpp, ay Dengere, ay Buju, ay Vieux Ray Mamour, ay Kallu. Yeneen booy nag dañoo xëy quoi, ay ñoom Baye Seyni, ñoom Momo, xam nga, ay ñoom Papa, waaw, ay ñoom Kallu ba ay Zam.
Da ngaa tàpp da yokk kàddu bi wala?
Non, ay Zam ak ay gars yëpp yaa ma gën a xam. Waaw, di nuyu sama waa Gale, ay ñoom Amen Ndiaye, ay gars yëpp maa leen di nuyu quoi.
Da nga jógee si combat.
Amen Ndiaye dama ko wol téléphone.
Nga jógee si combat nga ñàkk.
Waaw.
Gisuñu la bañ déggaat sa combat taxaw na sa diggante Jeex Jàmm. Nan lan la, fan nga nekkoon?
Non, xam nga Jeex Jàmm moom combat la comme combat yi rek. Waaw, moom nag amaan dafa yaakaar benn oto mbalitam la yor quoi, luy romb rek mu bage si biir.
Nee na moom taxi bagage la yor moom.
Non, taxi bagage amul fii gaan, fii sept place moo fi daw.
Nee na moom taxi bagage la yor.
Am na dem dëgg, am na biis yu guddi yooyu nga gis. Vite fait moo ngi nii.
Ndax nee na nga faa duggoon ñàkk. Nee na ngay jaay dëgër bopp duggaat fa.
Non, xam nga gaynde moom amul tànk ginnaaw. Li ma fa dugg nag, xëy na nag champion laa bëreel, Yàlla may ko ndam.
Caatu Mbomboy.
Caatu Mombay, Yàlla may ko ndam quoi. Mais moom na xam ni am na combat, pour moom nag amul combat. Mais na waaj lépp, na pare lépp, man pare naa lépp. Bis bi laay xaar rek la fin.
Moom nee na lii du combat sax si moom. Nee na yow da ngaa bokk si lim bi rek. Waaw. Force da nga siy bokk, force da nga siy boole, force.
Non, xam nga bu ne lii du combat, pour man ay boyam ñoo ko wër rek, xam nga. Naan ko ay lii du combat ak lii du combat, mu def loolu si maayinam. Te man nee na nag ku dëkk jaam kon du ko daan, juum na quoi.
Ah, est-ce que nekkul tamit gëm-gëmam la waxee ba tax mu wax loolu?
Non, gëm-gëm moom Jeex Jàmm moom boobu muy woore sax nekkul si moom.
Ah, nekkul si moom kat.
Non, non. Billaahi.
Fan nga wekk ne nekkul si moom?
Kooku nekkul koo xamante ni nii. Kooku xam nga boo ngembooyee sa làmmiñ, xam nga di ndaga bu la média yi tiimee, xam nga da ngay wax lu la neex, wax lu la saf, yaakaar ni mën a sama waay média noonu la. Non, non, affaire bi géew ga la. Na waajal rek te xam ni na pare quoi.
Ma ne ko ndax xam nga Souleye Gaynde? Mun ma waaye ku la wax Souleye Gaynde du Souleye, di Souleye muus. Ma ne ko Souleye Gaynde la, mu ne ma Souleye muus la, bu jour ba la day xam ne moom muus la.
Waaw, muusi muusi medd la, mais si biir géew bi gaynde laay doon. Moom fi ma jaar a gën a métti, man ay champion laa daan.
Moom ñum daan?
Moom ay giita mbale la daan.
Ay ndaanaan la daan de.
Billaay wallaay daanul mbër, ay giita mbale la daan. Moom lañ ko jox.
Daanul mbër toog trois victoires.
Non, non, deux victoires la am. Benn bi dañ ko kaa sarax par arbitre. Arbitre yi ñoo ko kolo kolo noonu, meññe ko jox ko.
C'est le mérite terrain.
Non, c'est le mérite terrain. Xam nga ma xam nga moom daa réere mbir quoi. Ay Milk Zo la jël, xam nga. Milk Zo ñëw, ndog ndog dal ko, xam nga. Ñu jox ko victoire muy jubilé. Moom waru woon sax jubilé.
Lu tax?
Loolu du ndam. Moom daa waroon siisu foofu bu doon champion la. Barke Yàlla dafa waroon siisu foofu bu doon champion la, mais jox ko victoire muy jubilé, loolu stade la mu fekk. Mais balaa moo xam après lay comprendre. Instant mënagul comprendre, non, non.
Ndax nee na ku xam Souleye Gaynde xam ne mbëru média la, nee na wax nga fi nekkee, nee na jour ba ñaar nga am si làmb ji. Fecc mu neex, wax ju bari. Nee na li neex si biir géew gi moo koy def lépp.
Bu jour ba nag du ma fecc. Bu jour ba du ma fecc.
Ndax nee na li sa turandoo mu ngi si yow.
Non, bu jour ba njóog wàcc tànk yi ba mu saf sap, dugg si géew bi safal la ko ba mu saf sap, daa comprendre nag.
Li ngay wax ni loo gëm la, bu jour ba doo teg français.
Lu ma, non, man du ma français nag, man buuju maan laa. Billaahi, man buuju maan laa. Après la ngay xam nag. Après lay xam.
Ngeen nekk ñaari xale. Promoteur bi xale, reporter bi xale. Bu jour ba est-ce que dinañ fa séntu combat bu neex, ci fecc mu neex, bëre bu neex, xeex bu neex?
Billaahi wallaahi, su bëggee suñ combat mooy dàq sa grand combat, su dëggalee boppam.
Da nga ne bu bëggee yéen ñaar, bu ngeen bëggee yéen ñaar.
Su bëggee maak moom, su ñemee taxaw laa lax nii de.
Moom koo xam du arrière pas.
Bari xoola, wër naa la, bu ñu doon jihaat, jihaat laa lax de, may nekk si kanam. Xam nga ne yow kooku parewul.
Fas yéene samp jaaga.
Samp xeex.
Nee na dafay samp jaaga sa diggante ak moom.
Laa Loolu du ko def.
Am Jóob indi Njaay.
Ñeme na lool. Bu jour ba dama koy ñaan ngir Yàlla war a suul yi, bu jour ba Na ñëw taxaw suul tànk yi, amul arrière, ñu xeex ma ak moom. Bagaar rang fët muy gaaw.
Li nga wax ni loo gëm la, est-ce que di nga xeex ak moom Souleye? Li nga wax ni est-ce que loo gëm la?
Sama combat yëpp damaa xeex.
Bagaar pare doog a bëre.
Sama combat yëpp damaa xeex.
Dëggal boppam.
Xeex bu métti.
Moo tax mu ñàkk combat bi de.
Moo billaay wallaay. Man xaw ma ay
Seen nañ ci xeex moo tax si Souleye Gaynde.
Man aw ma lu may saral. Gis nga bu ñëwee bu paree rek bagaar bi amul arrière. Billaay wallaay, amul daw jëm ne, amul daw jëm nii. Dañuy taxaw xeex bëre, amateur yëpp kontaan.
Bu bëree.
Bu bëree ñu bëree bëree bu neex ma daan ko bu soobee Yàlla suñu borom. Billaay wallaay.
Nee moom boo bëree mu jàngal la, boo xeexee moom da lay wili pande.
Yow man fi ma jaar ci mbapat, jeex jaam bu ñëwee ne damay jàngal daa juum, kooku mënu maa jàngal.
Lu tax nga ne daa
Man li ma jàng dama koy tari, te bu jour ba moom dina xam.
Bu jour ba?
Dina xam.
Dina xam.
Waaw.
Nan lay xamee?
Noonu la lay xamee. Xam nga moom pare na pour bëre wala pare na pour xeex. Bu gën a yomb na ñëw ne tekk ma daan ko ndànk mu ñibbi. Bu soobee Yàlla.
Dafa am si loo jugee.
Si
dafa am si loo jugee. Sa foofu noonu xam nga ko.
Waaw.
Neen fi nga jugee xam nga ko. Sa boo amul sax dëgg fa la lay delloo.
Non, fi ma jógee dëgg naa xëy na nag jóge naa jóge bëri naa ñaata instant yii nii maa ngi si quatre combats.
Bi mooy sa quatrième combat.
Waaw.
Moom trois combats, trois victoires.
Waaw.
Nga def deux victoires, benn défaite.
Waaw.
Te ku nekk bi mooy sa quatrième combat yéen ñaar.
Waaw.
Sa moom déggagul mu ñëw sax dégg nga muñal.
Non, xam nga moom dégg naa muñal, mais moom troisième combat am.
Quatrième.
Troisième combat am nekkul victoire.
Non, victoire arbitre c'est le maître du terrain nag.
Non, nekkul victoire.
Pourquoi?
Nekkul victoire rek.
Ba léegi loo ko da ngeen tolloo yéen ñaar.
Dañ ko sarax rek.
Da ngeen tolloo yéen ñaar nga bëgg a wax.
Non, foofu xeexu fa, bëreewu fa, lan la fa def? Xam nga lan la fa def?
Ah.
Daa taxaw ñu yëkkati loxo.
Sotee ko ay affaire am, xam nga ñëw dox ni ànd ak ay gaayam, xam nga. Arbitre di yëkkati loxoom mu wàññi yoon. Mais fii amul wàññi yoon de. Fii amul ay ñëw ba combat xool sama tànk bi su këttoon sax damay bëre.
Ya.
Sama tànk bi suñ ko daggoon wala may doxee one end one end sax damay bëre. Moom bu yow mu xam lool.
Mais Souleye, li ngay wax nii loo gëm loola, gars yi ñoo la wër nii tax. Wala dafa am lu la gars yi déy si suuf sa yëguñu ko.
Aka maga gëm, man jiyaat kat laa, ragaluma dee, barke alxuraan.
Lan ngay wax promoteur bi tëgg combat bi?
Non, promoteur la laa koy wax.
Muy xale comme yéen.
Promoteur bi lu mu koy wax bariwul. Xëy na nag geste bu nice la quoi. Waaw, bis waa du ko rëccu ndax xam nga ay combat bari na fi mu seppi ma tëggal ma combat te ñaari journée yëpp moo ma tëggal. Bee damaa ñàkk, mais bii si kàttanu Yàlla suñu borom damay ñëw confirmer bu soobee Yàlla suñu borom. Te après nag moom dina xam nan la wala nii la waroon demee.
Autorité yi. Autorité jàmm gën yi si am mbaaw sax, est-ce que ñu ngi lay gersu 100%?
Non, autorité yi pour man war nañ ñëw di si gën a jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax.
Combat bi gisagoo si kenn.
Waaw, ndax combat bi gisaguma si kenn, mais Waaw, mais gars yi ñu ngi ñëw pare.
ñoo na pare de. Lancer appel si ñëw.
Waaw, dañuy lancer appel rek, comme maanaam ñun seen i doom lañ, seen i rakk lañ, seen i jarbaat, xam nga. Waaw, nañ si war a jàppaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax affaire yi fu mu ne nii ñëw na ba pare quoi. Instant nii amul leneen, ndax lan moo des ñëw bëre, ndax li ñu waroon def yëpp def nañ ko, entraîné nañ, pare nañ. Instant la moo des le 20 la ñuy xaar si kàttanu Yàlla suñu borom dem jàpp daan bu soobee Yàlla. Waaw, di sant tamit ay xam nga gars yi dañ si jaar ay ku si mel ni Ibrahima Kanté Espagne, Ibrahima Kanté mi nekk Italie, moom da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ak autorité yi jàmm gën yi ñëpp na ñëpp ñëwaat daal, seen doom quoi muy nii dafa xewlewaat le 20 di woo ñëpp soobee Yàlla.
Wàllu mobilisation.
Waaw.
Wàllu mobilisation fan nga si toll?
Non, wàllu mobilisation, xam nga combat bee passé dafa am lu ñu dal. Dañoo ñëw ba stade di bëre, combat yi dafa teel a tas. Am na ñu ñëw sax ñoo xam ne dañoo ñëw ak seen oto Te dugguñu, ñoo fekk combat yi jeex.
te dugguñu.
Mais nag combat bii nii di wax nañ teel a dem, teel a pare, teel a dem jàpp daan ñibbisiwaat bu soobee Yàlla.
Lan ngay yóbbante adversaire?
Non, lu mu koy yóbbante.
Bu xeexee.
Bu xeexee, bu soobee Yàlla suñu borom laa, bu soobee Yàlla suñu borom laa, su xeexee ma duma ko.
Bu bëree.
Bu bëree, bu soobee Yàlla ma daan ko.
Waaw.
Si kàttanu Yàlla du yàgg.
Pour ñi xamul xam Souleye Gaynde, sa turandoo. Est-ce que jàpp na si combat bi?
Non laay, kooku da siy jàpp bu baax, da siy jàpp si côté boobu, day jàpp si lépp.
Léegi leeral la gars yi kan mooy sa turandoo.
Non, sama turandoo maanaam Souleye Gaynde.
Baye Fall bi yor café gi.
Baye Fall bi yor café bi bu Siteu di tuus. Ndaanaan la woon nag, pour gars yi xam ko. Bërekat la woon. Amul kuy takk ngem ko dàq bëre. Loolu noonu xaw ma kan moo ko xamul, mais ku xamul xëy na dégg wala boo ko gëstoo di nga si xam dara. Mais daa dem ba mu yàgg jël mission bi teg ko sama loxo pour ma yeggali ko, te bu soobee Yàlla suñu borom maa koy yeggali si kàttanu Yàlla suñu borom, waaw.
Lan ngay wax CNG nga xam ne yéen mbër yi mënoo leen nekk ci suuf di jël seen supporter si kaw?
Waaw. Waaw.
Te supporter ku ne xam ne supporter nag ni muy ñëwee si stade day metti, ndax bu jëlee mbërëm lu moo ko indi stade, bu mbërëm daane mu kontaan damm 16 wala dara, mu bëgg a jël sanction yëpp teg ko mbër, te mbër mënul nekk ci suuf bëgg contrôler si kaw.
Waaw. Waaw. Non, xam nga foofu noonu man pour man nit bu fekkee ni comme làmb moo la yëkkati, boo ñëwee doo yàq sees. Xëy na nag am na ñoo xam ne ñëwuñ pour seetaan, dañoo ñëw pour yàq. Mais ku ñëw pour seetaan doo yàq. Mbër mënul di bëre nekk si suuf di contrôler si kaw, loolu mënul nekk. Xam nga la moo mën a nekk? Xam nga la moo mën a nekk? Nañ jël ay gémi teg leen si kaw, ku yàq sees ñu wàcce ko, boobaa dinañ xam ku yàq sees. Mais soo buggee ne mbër bee yàq sees yi nga teg ko sanction, wala ne ah mbër bee yàq nga aj ko, loolu dundalul làmb pour man. Pour man daal ñi yàq sees yi nañ leen di xool ba xam ne ñii ñoo yàq sees yi, mais du nekk mbër, du mbër yi te du supporter, ndax ku ñëw pour supporter doo yàq sees.
Benn message Liss Ndiago, nañ ko baal gars yi.
Ndax xam nga tamit comme ki si mel Liss Ndiago, comme noonu la demee, gars yi sanction ko, dagg ko, aj ko. Te xam nga xale la, avenir yaakaar pour dimbali ay waajuram. Xam nga man pour man lii nii war nañ ko baal, ndax xale la te daa nekk si wut, te ku nekk si wut pour man war nga ko di jéggal, ndax du moom du yéeg di dajji ay chaise, loolu du ko def. Te du dugal di dugal di dugal nit tamit ñu koy def, déedéet. Kon pour man ñi ko def ñooñ dañuy xool ñi kii moo dajji chaise, ñu jàpp ko yóbbu mu fay chaise, mais pas que mbër mi mënul contrôler. Waaw, ndax ku nekk si géew ñëpp xa mbër, loolu mbër moo koy xam, ndax boo nekkee si géew ki nekk si côté saaku yi sax yow doo ko tal, te ki nekk si côté saaku yi sax doo leen déggante tant que ñëwul nga mu taxaw nga taxaw ak tir bi nu mu soriwee munoo xam ku yàq sees. Kon nañuy xool si loolu par tamit comme ñiy yàq sees yi nañ ñu jàppale ñun mbër yi, ndax stade bi dañ ko defar pour bëre, siège yi pour ñëw toog seetaan. Ndax bu doon stade bi da ngay ñëw taxaw ba combat jeex, ku nekk danaan stade bi dañ see war def ay siège. Kon ngalawaay nañu jàppale, bàyyi ñu siège yi quoi. Kuñ daan sa mbër nga génn dem faxasu dem, xam ni làmb noonu la. Man combat mujj damaa ñàkk, mais du damaa yàq wala sama super dama yàq, dama jug encouragé ñëpp ñu jug defaruwaat, Yàlla suñu borom indiwaat lii. Te dañ koy ñaan si kàttanu Yàlla suñu borom mu may ñu ndam bu sedd guy bu soobee Yàlla. Yàlla mun na lool te incha Allah bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko def si kàttanu Yàlla.
Tàggatoo sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu mujj lenn la rek, di sant sama waa gàlle ñëpp, di sant sama waa gàlle ku si mel ni ay Amen Ndiaye, ay Teytu Ndiaye, maamu xale yi ñëpp, di sant doomu jaamu gën ay boy susu si entraînement yi lu métti la may teg. Tooma amu fayam, ku si mel ni ay Tooma Cheikh ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, surtout suñu écurie, ku si mel ni ay Djiby Ndiaye, ay Babacar, lu métti lañ may teg, su mel ni ay Abdou Diouf, Modou Fall, Moussa Grand Lay, ku si mel ni ay Sadibou, gars yi lu méttee métti lañ may teg pour rek mu am ndam. Te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla mun na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant tamit sama booy, di sant waa jaamu gën, surtout Tarkindaay, maa leen sant, ku si mel ne ay Abdou Seck, Serif, ay Mama Lamine da siy jàpp bu baax, ku si mel ne surtout Sita, Sita day jàpp suñu combat bu day jàpp si lépp, ay Mama Lamine, Abou Ndiassé dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ku si mel ni ay Baba As, ay Caalu Fora, ay Wëcc, ku si mel ni Taalibe, Taalibe da siy jàpp bu baax, si mel ni ay Abdou Seck, amuñu fayam, Ku si mel ni Ibrahima Kanté. Ibrahima Kanté moom mention spéciale. Waaw, moom aw ma fayam. Moom aw ma fayam ndax lépp si kar si lépp da si jàpp. Si lépp, si lépp moom daal nekku fi de, mais xelam ak jëmmam lépp jàmm gën la. Moom jàmm gën bu amee ndam, moom am na ndam. Bu jàmm gën amee defet, day am defet, da koy métti. Ndax chaque jour mu ngi si di werante. Sama mbër day daan, ñu ne ko doo daan, loolu daa am métti. Ñooñu amuñ seen fay. Ndax kenn ki la bëgg jar naa daw ngir ñi la bañ. Waaw, di wax nag waa jàmm gën nañ ñëwaat. Si sant tamit waa Dóor si Mati gi, ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ak sama waa koñ, waa Jembere, waa Tablo Xaadim, su mel ne Amady ko di ko ñaanal tamit li mu nekk mu jóge si combat mu mujj daa ñàkk, di ko ñaanal tamit métti na quoi. Ku si mel ni Yile, combat mujj yàlla may na ko ndam yàlla, mais yàlla na continuer noonu. Ku si mel ni tamit Liss Ndiago di ko masawu, waaw, di féliciter Laurent, xam nga, di féliciter tamit Sakal. Gars yi aw ma seen fay, ñoom it dañ ciy jàpp si côté bépp, ay surtout Caatu Jolof, ay boy susu dañ ciy jàpp daal, ñëpp a siy jàpp. Ku si mel ni Babacar, lu métti la may teg, ay Caatu Fora, ay Mama Lamine, Abu Ndiasse, ñooñu mënu ma leen fay. Ku si mel ni ay Valdo, ñooñu dañ siy jàpp, ak waa marché, ñooñu ñëpp dañ siy jàpp. Ku si mel ni Fallou, ñooñu ñëpp dañ siy jàpp. Ay Zam, sama gars yi, ay Baye Séni, Mama, su ma limee damay juum, mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di leen wax tamit ñu waajal le 20 bis la quoi, bu soobee yàlla ñu dem jàpp daan.
Doo ko yóbbante?
Lu ma koy yóbbante, bu ñëwee bu jour ba, lépp lu mu wax na ko na dëggal boppam si loolu.
Bu xeexee?
Bu xeexee day ñàkk, da nga koy dóor mu daanu.
Bu bëree?
Bu soobee yàlla, bu bëree ma jàngal ko bëre.
VAR am na de.
Maa ko dàq bëre.
VAR am na de.
Billaahi, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Barke alxuraan, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Le 22 dina leer. Ndax le 20 ngeen di Le 20 ngeen di bëre.
Le 21. Waaw, le 20 bu soobee yàlla dina leer.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, noonu la demee nag. Na pare lépp. Waaye lu mu pare. Fii dañ koy maye gratuit, fii jaay ñu ko de, dañ koy maye.
Bu baax, mën naa lancer benn message ah.
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi ah.
Waaw.
Waaw, maa ngi ñaanal li ñu intervention quoi, waa CNG. Mbëri dañoo maanaam lu ñuy daj dafa métti quoi. Waaw, mbëri maanaam làmb lañ ñëpp lañ bàyyi, maanaam dañoo bàyyi lépp di jàpp làmb. Kon boobu gars yi war nañu mën a jàppale quoi, ñuy dagg seen xaalis. Liss Ndiago boo dagg si moom 500 000, xaalis la moo ciy des. Te avenir am yëpp làmb la. Te booy isaan mënuñoo nekk ci suuf pare bëgg a nekk ci kaw. Làmb bi dafa am ay yàq spécial. Te ñoom ñoo war a jël seen matuwaay bu maanaam boo xam ne isaan tey maanaam tey bay dagg seen xaalis. Mbëri dañuy maanaam dañuy daw làmb yi sax ñuy dagg seen xaalis, dagg seen xaalis, te loolu war naa mën a ñàkk quoi. Lépp dañu ko war a mën a waxtaanee. Mbëri ndaw yi bu ñu dagg seen xaalis dara du si desati. Te mbëri ndaw yi maanaam si loolu lañ mën a jàppale seen famille, si loolu lañ mën a dund. Te mbër mu ndaw dafa metti. Waaw, maa ngi ñaan Liss Ndiago nag intervention ya waa CNG ñu ko baal jégal ko gaañ. 3 ans dafa metti, 2 ans de sursis, 1 an mooy loolu noonu. Comprendre nga? Maa ngi jégal na si kàddu gi.
Waaw.